Salaam salaam. Non, tey moom dimanche bi génnuma, tey la dimanche. Maa ngi leen di ñaanal bon weekend. Xam naa nag tey mooy dimanche bi mujj si koor gi. Salaamaaleykum waa Sénégal. Dafa am benn fait bu ma remarqué tey, mais Sénégal, sénégalais yi, dama bëgg ñu bàyyi xel benn affaire, parce que fan yi dama gis politiciens yu bëri di def meeting. Démb ñu gis waa parti Réew mi génn def sortie yu am doole. Gars yi xaw a jaaxle tuuti parce que ñoom dañ ne woon parti boobu bon jeex na, amatuñu ay nit, affaire yooyu noonu. Mais bi ñu gisee mburoog soow mi commencé di neex, ñu commencé jëfuru, commencé wax. Parce que xam nga, dama leen rappeler benn fait bu ndaw. Mburoog soow bi muy commencé, ñu bëri dañu ne woon mburoog soow mi, soow mi du way. Ñu gis soow mi way na. Ñu ni soow mi day forox, ñu gis soow mi foroxul. Ñu ni soow mi yàlla na tuuru, soow mi tuuroogul. Ñu ni mburu mi yàlla na wow fanaan. Ba léegi loolu amul. Loolu yëpp mooy Sénégal, parce que ñaar ñu ànd la ñuy bañ. Mais problème bi mooy dama gis ay journalistes ku dama leen di tudd, ah, Sen TV ak Walfadjri. Mais journalistes yi fa nekk war nañu xoolaat seen bopp te ñu respecté sénégalais yi quoi. Nañu respecté sénégalais yi. Vidéo bi du gudd. Mansour Diop bu Sen TV ak Ahmed Aïdara ak quelques journalistes yu Walfadjri. Mais dama ciy jël waa ji nu mu tudd, waay kii waxoon wax ju rëy ja ca Idrissa te xamu ci woon dara, te mu waxoon dañ koy jox xaalis, après mu ni wóoru ko, après mu ñëwaat naan Idrissa dafa am milliard. Kan la? Moustapha Diop. Ñooñu ñooy taxaw tey ci sénégalais yi naan leen dafa am ñuy dajaloo di def ay meeting ci digg période coronavirus. Man damay jommi wala lan moo ma dal, wala lan mooy problème mu sénégalais yi, wala journaliste yi la, ñoom lan mooy seen problème? Ñoom dëgg daal, ñoom dëgg moom lañ tumuranke quoi. Mais Mansour Diop, Ahmed Aïdara, Moustapha Diop, Sen TV ak Walfadjri, lan mooy seen problème yéen? Wala da ngeen a jàpp ni yéen sénégalais yi ñoom duñu ay nit quoi? Maanaam ñoom sénégalais yi duñu xalaat. Yéen bërki démb bi violeur bi Ousmane Sonko demee violé Adja Sarr, ñu nekk ci digg état d'urgence, catastrophe sanitaire, mbënd mi nekk fi, arrêté yi nekk fi, ñu tere lépp. Yéen ngeen gis Ousmane Sonko ay nit dem këram dajaloo fa, ñu leen fay jëlee, ngeen naan waruñu leen fa jëlee parce que dañoo dem seeti seen nit. Ousmane Sonko def ay tappaleem dem université, mbooloo ma dajaloo fa, ngeen naan non, contexte bi la. Alors te boobu ñu ngi ci digg vraiment coronavirus, am ay arrêté yuy tere dajaloo. Actuellement ñuy wax ak yéen, arrêté yu yëpp jeex na, kenn teretul dajaloo, wala boog defuñu ko ci arrêté. Yéen ngeen taxaw naan dafa am ñu nekk di meeting. Mais yéen yéen a naa féq, yéen yéen a naa féq. Mansour Diop, Ahmed Aïdara, Moustapha Diop bu Walf TV, ñaari télé yooyu. Mais lan na naka ngeen mën a nekkee ay journaliste naa féq? Wala sénégalais yi ngeen yàpp, wala yéen sénégalais yi ngeen yàpp? Maa ngi dégg kenn ku taxaw naan ñu nekk ci coronavirus, lamb di am. Non mais kii naa fequl. Kan la ñu yàpp? Sénégal lañu yàpp wala il faut sénégalais, il faut ngeen comprendre benn affaire. Mais journalistes yi fàtt nañu quoi. Mais journalistes yi yàpp nañu sénégalais yi quoi, yàpp nañu sénégalais yi, fàtt nañ leen, mën nañu fen quoi. Ñi kan lañ yàpp? Kan lañ yàpp? Sénégalais yi la ñuy foowe quoi, parce que ay partenaires u violeur bi lañ, dugg na fi, génn fi. Non, arrête, arrête, il faut respecter les sénégalais, il faut respecter les sénégalais. Ay seenu télévision nekk ci dëkk bi, nekk ay opposants, parce que yéen ay opposants ngeen. Gis nga ay Walfadjri rek, Sen TV, Ahmed Aïdara opposant la, Moustapha Diop opposant la, Mansour Diop moom naafeq la. Ba pare li gën a bon ci àdduna mooy day jéem a wane ni moom dafa jàng. Mansour, ñun jàng nañ. Xulil xaq walaw kaana murran. Mansour, xulil xaq walaw kaana murran. Gis nga sa loolu ngay wane da nga jàng, ñu la dàq jàng ñoo nekk ci dëkk. Mais Mansour, da nga ci boole naafeq. Te gis nga naafeq du dugg àjjana. Bokk na ci jikko yi Yàlla subhaanahu wa taala gën a bañ. Sa analyse yëpp analyse su naafeq la. Sa analyse yëpp analyse su naafeq la. Mansour Diop, Sénégal yi dañ lay déglu, waxu naafeq rek ngay wax. Buñ la laajee ci Bougane ngay tergiverser. Fii nga ñëw nga ni Bougane c'était normal, waaw, bu ko président woowee laaj ko xalaatam. Alors Idrissa Seck non, Issa Sall non, Madické Niang non, parce que Bougane moo lay fay. Mal Mansour, da nga jàngi woon, da nga jàng alxuraan, loolu nga wax, loolu ngay wane. Mais yoroo jikkoy ku jàng alxuraan, yoroo jikkoy ndongo daara, jikkoy naafeq nga yor. Moustapha Diop moom dama ko jëlale.
Ak Ahmed Aïdara. Ahmed Aïdara moom comédien la, kulun la, moom yëfu jigéen lay def quoi, ay téesanteeg dugg na fi génn fi. Ngeen baal ma, salaamaaleykum wa rahmatullah, bon dimanche.